Ànd ak Bessel Bass dem dëkk bu ñu naan Nangaan Samb. Foofee nag dañu fay fekk ay jigéenu jàmbaar. Ñoom seen liggéey mooy ne ci géej gi napp ay fruits de mer rek. Ñoom seen yenn saa yi nga bëgg ko jënd, Bessel wax na ko sànq, mu cher, et pourtant ñoom balaa ñu koy am dañuy sonn lool.
Noonu la, Pape Cheikh, dañuy sonn lool, dañuy daal di dem rek Ndangaan Samb. Waaye nag bu ñu nee Ndangaan Samb, Ndangaan campement tamit daal di ci bokk, ndaxte ñaari ndangaan yooyu ñoo taqaloo. Jigéen yoo xam ne nii tey dañuy dem xooli ji nan la ñuy nappee loolu nga xamante ne moom mooy yéet, moom mooy tamit yoxos bi, muy paañ bi, nan lañ koy foree foofu ci géej gi. Nañ dem seetaan rek daal di dellu soit, Pape.
Nag ñu nekkoon nag jigéen ñi, jigéenu jàmbaar yi, jigéen yoo xam ne ni ñu ngi béy seen waar lool, waaye tamit jigéen yoo xam ne ni seen jàmbaar jéggi na dayo torop. Gis ngeen ni nga xamante ne def nañ ko ci géej gi. Li ñuy def rek mooy ñu laaj leen: da ngeen juddu fekk li seen yaay yi di ko def, wala da ngeen jékki-jékki rek amoo leen loolu leen def, ngeen ne xaaral ñu dem ci géej bi wuti ay yoxos ak ay yéet?
Waaw, lii dañoo judd fekk suñuy maam di ko def.
Nan ngeen def ba yéen tey ngeen di sóobu ci géej gi di génnee li nga xamante ne ay fruits de mer la?
Waaw, comme man mi damaa ñëw ànd ak ñii, ñu di ma jàngal. Bu ñuy dem, buñ gisee ne ma lii defal nii, boo defee nii danga fekk yéet wala danga fekk tuufa, may def noonu bu mun. Léegi damay ànd ak ñoom, léegi la ñuy dem ba ndox mi dañuy ci dënn.
Mais loolu par période ngeen koy def wala nawet, noor, tout le temps yéen da ngeen di dem wuti ji li nga xamante ne moom mooy fruits de mer yi?
Waaw, noor nag lañ koy gën di wut, ndax nawet taw bi day bëri ak ngelaw li. Te ay jigéenu kese lañu, benn mooy yóbbu ci pour gaal. Kenn ci gaal gi du wóor pour ngeen ànd ak moom, xam nga ne ngelaw di fekkee wala xiin. Waaw, noor bi daal moo gën a kii antu.
Boo leen demee, nan ngeen koy def ci kër ga?
Léegi bu ñu demee dañ koy toj, nëbal ko, raxas ko ba mu set, weer. Ñu ko weeree door ko mën a jaay.
Léegi kilo bi ñaata ngeen koy jaayee?
Léegi kilo yéet ñu ngi koy jaayee 2000. Kilo yoxos 6000. Kilo tuufa ñu ngi koy jaayee 2250.
Bu fekkee paañ?
Su fekkee paañ dañ koy natt par pot. Potu tamaate bu ndaate bi. Ñu koy wala ñu pesé ko. Mais pot bi daal moo gën a kii. Ñu ngi koy jaayee par 1000 francs, 1200.
Bu nawet gi jotee, seen activité lan la?
Nawet gi moom, suñu activité toujours dañuy jaaxle, ndax lii mooy suñu liggéey bu gën a antu, wut tuufa ak yéet. Nawet yëpp dañuy toog parce que duñu béy. Buñ fekkoon dañuy béy, waaye duñu béy. Ñun daal lii mooy suñu yënguwaay.
Mais est-ce que loolu li ngeen di wuti mu ngi leen di apporter dara, di ngeen ci mën a faj seeni soxla, jënd si seeni yére, joxe ci dépense tamit ci biir kër gi?
Waaw, bu tombé géej gu neex moom, sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, benn waame rek Yàlla mën na laa baaxee ba nga faj say soxla yu bëri.
Voilà, tukki boobu Bessel mu ngi ko amaloon Ndangaan Sambu. Mais pendant que ñuy dem ci voyage bi, xale yu jigéenu King FM ñoo ñu fekk si, dañu ñëw ci plateau bi pour xëbal ñu, parce que c'est Halloween. Voilà, qui dirigeait bande de malfaiteurs bu King FM, Fatim O, moom moo jiite bande de malfaiteurs bu King FM. Donc moo leen yabal pour ñu xëbal ñu quoi. Mais on n'a pas eu peur.
Tiit nañ de.
On n'a pas eu peur. Parce que depuis ce matin ñu ngi def Halloween sur King FM. Donc celle que vous voyez mooy Gela, mais c'est une sorcière. Ça c'est Bintou, c'est une sorcière. Et ça c'est Joyce, c'est une sorcière. Malheureusement pour elles, elles ont de très belles voix, mais ñoom nii la ñu mel quoi, c'est des sorcières. Bon, merci d'être passé.
Merci.
Au revoir. Au revoir. Merci, merci à Fatim. C'est vrai qu'elle nous accompagne tous les matins. Ñoom ñoo ñuy gunge chaque matin ci King FM 99.4. Donc ce matin ñoom dañ doon fêter, dañ doon célébrer Halloween. C'est une fête bu jógee feneen.
Taajaboon américain.
Donc dëkk bu ne am na gëm, am nañu seen gëm-gëm. Yenn saa yi suñuy gëm-gëm ñu nettali ko ku bëgg yëfu tubaab, waaye yéen Sénégal li, yéen Sénégal la. Gëm-gëm nag amul tubaab, amul nit ku ñuul, amul sénégalais, amul américain. Am nañu seen ay gëm-gëm, am nañu seen ay ñaani ndéwénal, am nañu seen ay affaire.
Américain yi daal nii la ñuy taajaboon.
Am nañu suñu ay affaire, n'est-ce pas? Donc moo tax parfois souvent du ma wax affaire de naka lañ koy waxee, bonne manière xaw ma. Affaire bi du bonne manière, affaire de différence culturelle la. Voilà, donc du li ma gëm mooy bonne manière, yow li nga gëm yëfi kaw kaw la. Merci en tout cas. Donc on les embrasse très fort, waa King FM. Sinon bu ñu àggalee, Bessel, woon nga ñu léegi nii jigéenu jàmbaar yi nga xam ne fekk nga leen Nangaan Sambu.
Waaw, Pape Cheikh, yaakaar naa ne ñu ñuy seetaan gis nañu li nga xamante ne rek jigéen ñi noonu la ñuy nappee loolu di yéet bi, muy rek seeni loxo.
La ñuy jël wala bant di lamb ba mun a daj li nga xamante ne rek moom mooy yéet. Li nga xamante ne tamit nag moom mooy paañ bi, dañuy dem di ko fore ji.
Seen loxo la ñuy jël.
Waaw, si seen loxo gisoo, wala ay weñ ñu koy dóor nii parce que
Pour lamb. Yow tam lamb mais lamb xamoo làkkat. Waaw, pour lamb ba daj ci affaire yi.
Fierté lool nag.
D'accord, ba daj ci Lakk wolof.
Ndaxte ba may lakk wolof bi faaw ma wone accent bi tuuti mu génn.
Lakk wolof. Donc dañuy lakk, dañuy jël seen loxo di lamb ba daj ci yéet.
Waaw. Ba daj yéet bi ak yokkos yi.
Yow nga lakk wolof bi.
Ak yokkos.
Waaw.
Lakk nga ko moom.
Bëgg nga ci ma dolli la wala?
Ak seen ay loxo, sans protection ni rien du tout.
Ah, gisoo leen, ñoo ngi noonu weddi kay gis Bokk ci.
Mais téye léegi benn yéet.
Waaw, napp naa ci benn yéet de. Noonu lañ koy defee. Des fois nag tamit dafay am ay risques yu bari yoo xam ne da ciy nekk, parce que amoo benn li nga xamante ne dalay mën a protéger pour nga mën a napp li nga xamante ne moom mooy yokkos, kii bi, paañ bi ak loolu di tuufa bi ak yéet bi, parce que nii ngay def ba for ko, daal di koy génnee. Moo ngi noonu, noonu la ñuy def.
Lii dafa metti sax.
Waaw, noonu lañ koy nappe des fois.
Est-ce que dinañ ci am lu bëri?
Waaw, dinañ am lu bari parce que des fois dañuy dem ba ndox mi tollu la fii si baat bi.
Donc ban di dugal, di dugal, di dugal, di dugal ba daj ci yéet.
Ba daj ci yéet bi wala li nga xamante ne mooy tuufa.
Wala yoxos bi. Tuufa, Wallaay.
Voilà, du yoxos mais paañ.
Paañ.
Lii daal technique la.
Waaw, lii di tuufa, paañ.
Technique la kay.
Waaw, noonu lañ koy foree. Te tey boo ko indee ci marché bi, te bu ñu demee tamit, Pape Cheikh, nga def ko nii ba pare, da ngay jékki-jékki yóbbuwaat ko, daal di koy xolliwaat ci kër gi, weeraat ko ba mu wow.
Elles sont braves,
Léegi tamit ñoom, comme te ci dëkk àll yi lañ nekk, ñi ci taax bi bu ñu jógee dem fa, dañuy jël ay kilo bi ñu leen koy jaayee 200, 100 francs.
C'est rien du tout ça.
Xam nga mu ngi noonu. Te ñooñu bu ñu ñëwee Dakar, Jaayee ko lu cher.
Dañ koy jaay lu cher fii.
Lii kay.
Donc moom moo tax ñoom dañuy préférer jaay ko Nigériens yi wala ñi nga xamante ne dañuy dem ay Guinée.
Très bien.
Ñu jaayaat leen ko parce que waaw, ñooñu ñoo gën a xam li nga xamante ne moom mooy seen coonoy liggéey, parce que ñooñu bu ñu ñëwee foofu jëndaat ko, au moins dinañu mën a jaayee kilo bi ay 2000, 3000 pour ñu mën cee gañewaat dara.
Ci lañ ciy gën a am bénéfice.
Surtout nag yéet, parce que yéet, xam nga des fois nit ñi dañuy taamu yéetu kimaji bi, loolu la ñuy faral di wax.
Mooy bu saf bi.
Ak ceeb bu xonk.
Te ñoom yéet boobu la ñuy jël.
Waa.
Moom la ñuy napp fii.
Mu ngi noonu nag, ñoom moom la ñuy napp fii.
Très bien.
Bu ñu demee tamit dañ koy xolli, dindi
Coquille bi.
Voilà, coquille bi ci kaw. Xaw ma nuñ koy waxee ci wolof.
Xor bi. Xor, xor.
Xor, voilà, xor bi la ñuy dindi. Buñ ko dindee nag ba pare ak tuufa bi tamit ñu dindi ko.
Voilà.
Suñ ko dindee nag daal di koy raxas.
Lii metti na de.
Parce que tamit dafa bari lu ay saleté yu bari yoo xam ne da ci nekk. Ñu nettoyé ko ba mu set wi, daal di koy nag weer ba mu wow, def ci xorom. Après nag ñu mun koo jaay. Mu nekk jigéen yoo xam ne, Pape Cheikh, dañu jàmbaare lool, parce que gaal la ñuy jël, ñu dawalal ko seen bopp. Bu ñu demee ci benn bërëb ñu wàcc, des fois ndox mi yem leen ba fii, ñu koy wër. Des fois sax dañ ciy gis ay accident yu bari, comme li nga xamante ne tamit moom moo daloon waa Benteni.
Bettenty.
Waaw, voilà, waa Bettenty mu ngi noonu. Kon dañ leen di jaajëfal, di wax nit ñi bu ñu dematee ca marché ba, ñu jaay leen loolu di yéet ak loolu di paañ ak tuufa bi. Nañu xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy napp, coono bi nga xamante ne ñu ngi ko ciy daj.
Metti na de, lii moom dafa metti.
Te dañuy jóg ay 5 heures du matin dem, wala des fois ñu jóg ay 17 heures, parce que dafa am ay heures yoo xam ne heures yooyu lañ ko mën a napp. Ñu dem napp ji balaa ñuy ñibbisi guddi. Bu ñu ñibbisee taal reer, wala ñibbisi waat ci kër gi taal ndékki. Te loolu ñuy jaay ci la ñuy jëndee ay cahier pour jox ko seeni doom ñu mun a jàngi.
C'est de braves dames.
Kon voilà, ñu ngi wax rek jigéen ñi daal, gàcce ngaalaama leen, Pape Cheikh.
C'est de braves dames. Ay jigéen ñu jàmbaar lañu. Am na itam yeneen i jàmbaar yoo xamante ni handicap la ñu am.